Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu yëkkati kàddu ci ndigalul Seexu Canaba, Sëriñ Xasan Seck, di waxtaan ci li aju ci gàmmu de façon générale, mais gàmmu Canaba de façon particulière. Comme ni ngeen ko xamee, gàmmu dafa nekk ay moment yu am solo, ay jamono yoo xam ni àdduna bi fu ñu mën a nekk, moo xam ñi jullit wala ñu dul jullit, képp koo xam ni suñu borom tijji na sam xel, tijji sam xol, da nga xam ne ay bis yu solennel la, bis la yoo xamante ni yu ñu mat a bàyyi xel la. Ndax ki nga xam ne moo ñëw ngir xettali doomu aadama, ki nga xam ne moo ñëw ngir xettali jinne yi, ki nga xam ne moo ñëw ngir xettali rab yi, ki nga xam ne moo ñëw ngir xettali amani humanité bi, moom moo ci feeñe jamono. Ki nga xam ni ak mbaax Yàllaa ngi ko tënk ci nangul ko, ak mbon Yàllaa ngi ko tënk ci bañal ko, di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ki nga xam ni bu suñu nekk taaroo, Yàlla dafa dogal da ko jaare ci moom, ndax jëmm joo gis mu taxaw ci turam lañ ko bindee. Kon kooku mooy Seydina Muhammad. Bis bi nga xam ne ci la feeñ ci jamono, te borom idu may wax ni bada wa biqaaul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqat al arja wanqasha al karbu. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ ci jamono, fekk na àdduna lëndëm ci ay façon tooñ, injustice ak lu ci aju. Waaye yonent bi, bi mu ñëwee, dafa nekk projecteur boo xam ni dafa leeral mbooleem lu lëndëmoon ci àdduna. Kon yaakaar naa ni ñi nekk jullit ak nekk jullit ñëpp, mën naa wax ne ñoo yem ci yonent bi, ndax ñoom ñëpp la ñëw xettali leen. Moo tax benn bindkat bu am solo bu rëy dañ wax ni maada xasira al aalam bin xitaatil muslimin, ndax daa jàpp ni système l'islam ñëwul ngir jullit ñi dong, mais dafa ñëw ngir humanité de façon générale. Bis boobu nag, booleem ñi nga xam ne ay nitu Yàlla lañ di gàggante ko ci lawxul mahfuz, waaye am attachement indéfectible ci seen borom, bu masaan na ñëw dootuñ nelaw, dootuñ tëdd, waaye dañuy fàttaliku guddi googu ci ay zikr, dañ koy fàttaliku ci ay tudd Yàlla, waaye dañ koy fàttaliku ci ay jataay yoo xam ni dañ ciy fàttali doxalin ak tamit melokaanu jëmm ju tedd jooju di Seydina Muhammad. Loolu nag teggiwul Seydul Mujaa Ahmad Ndak Seck. Moom dundam yépp mi ngi ko jeexal ci jaamu Yàlla, tudd Yàlla, waaye tagg njol Màkka, rawat na nag ci bis yi. Ba tax na depuis 1830 nga xamante ni ci la gane àdduna moom, lu jiitu loolu ay waajuram daanañ def gàmmu. Ba tax na moom sax mën nañoo wax ni ci résultat gàmmu yooyu la bokk, ndax ci occasion gàmmu ci lañ jëlee waajuram wu jigéen jox ko waajuram wu góor ba moom mu gënee ci àdduna. Kon moom ci boppam bokk na ci résultat yi nga xamante ni gàmmu jur na ko, moom Serigne Thiénaba. Serigne Thiénaba boobu nag, booba ba fii may wax ak yow, ba keroog 1828, 88, 82 bi mu sancee Thiénaba, mi ngi doon célébrer gàmmu. Waaye nag officiellement fii ñu nekk di Thiénaba Seck, mi ngi ko tàmbali bi mu ko sancee, te mooy 1882. Boo ko doon calculer boobaak léegi, da lay jox 144 années yoo xamante ni waaj maanaam célébrer nañ ci gàmmu fii Thiénaba. Kon muy lu yàgg a yàgg, di loo xamante ni ñu ñëpp war nañ ko xam. Waaye li ci mat a bàyyi xel te mat cee fàttali mooy gàmmu googu, Thiénaba moom da cee am aw waar wu rëy a rëy wu mu ciy bay, te waar wi moom ñëpp a ko bokk nag, te mooy jàngale siira Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàngal ko taalibe yi, ndax xam nañ ni kenn rek la ñuy roy te duñu wàcc yoon yi, mooy Yonent bi. Ba tax na dañuy jëlaat ay siiraam di ko jàngale, waaye nag di ko jàngale ci façon boo xam ni bu doy waar la. Thiénaba boo fi ñëwee gàmmu, li ko wuutaleeg gàmmu yu bëri, xam ngeen ni boroom xam-xam yi dañoo wuute ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban heure la judd. Ñii ni ci guddi gi la judd, ñii ni ci bëccëg gi la judd, ñii ni ci fajar gi, lu ne nit wax ko. Maam Serigne Thiénaba nag, ngir fonk bisu gàmmu, tax moom bis boobu ñu ne ci la gane àdduna, mu boole guddi gi ak bëccëg gi yépp di ko dundal, fàttali ko njol Màkka alayhi salaatu wasalaam. Moo tax boo ñëwee dañuy taal gàmmu ci timis, maanaam guddi gi ñëpp taal gàmmu, ci la ñuy taal gàmmu, waaye dañ koy fanaanoo di jàng Ibnul Muhayyib, yendoo ko ba daanaka jant so. Sëriñ bi nag daal di génn ak njaboot yi, ñëw nag def jaayante, tajdiidul ahd, waaye nag boole ci nag daal di giñ giñam lu mag la, loo xam ne day wane mission nit ci kaw suuf, waaye ni mission képp ku doon Yonent bi alayhi salaam ci kaw suuf. Te mooy lan? Sëriñ maam Umar, suñu borom dafa ko Yonent bi ni ko Wa qaatiluhum xatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah. Na nga xeex ak noon yi bañ diine ba fitna jóge ci kaw suuf. Bu fitna jóge nag, lan mooy résultat bi? Mooy diine ji day ñëpp, lépp day nekk ci suñu borom, ñëpp di jaamu Yàlla. Kon mission Yonent bi alayhi salaatu salaam moo doon diine ji law ba du daanu mukk. Mission mboolem ku ko mas a doon itam mooy téye diine ji ca kaw. Boo fàttali ko xeexu Mu'tata, Jaafaru Sadiq bi ñu ko joxee drapeau l'islam, da koo téye. Xeex bi metti lool, dem ba ci yàgg noonu daal di dóor loxob càmmoñam mu dagg. Waaye bañ drapeau l'islam daanu moo tax mu daal di koy alawtiku ci loxo càmmoñam. Ndeyjooram la ko téye woon, téyewaat ko ci loxo càmmoñam. Ñu dóor loxob càmmoñ bi mu dagg, mu daal di profité daal di koy ŋànk. Ñu dóor baat bi, mu daal di doog di génn àdduna. Kooku xam na drapeau l'islam ak kàddoog l'islam nan fan la ko julli wala teg. Maa may naag nag foofu la ko sof. Ba tax na bu bisub gàmmu jotee, day woo mboolem lu mu am ci taalibe, ci mbokk, ci xarit, ci am di jàmm, taal gàmmu, yendoo ko, fanaanoo ko ba ca ngoon nga ca salaatul wusta, mu taxaw nag ak taalibe yépp ni isa diinu lam yakmul. Mission yo boobu nga xam ni Yàlla moo ko ràng yonent bi, yonent bi ràng ko Seydina Cheikh, Seydina Cheikh ràng ko Limaamul Mahdi, Limaamul Mahdi ràng ko Cheikh Amadou Ba, Cheikh Amadou Ba ràng ko Maam Amari Ndaak ak njabootam. Diine jooju te mooy mission boobu, saa yu naree demee ba nar a manqué, Yàlla na fi àdduna jóge. Kon muy particularité boo xamante ni Thiénaba baaxoo na ko. Loolu nag moo tax loolu ñuy sàmm, amuñu ci ne amuñu ci woyofal. Ba tax na attey sariya yooyu, ku mu dal ci sa kaw, ñu teg ko ci kaw, lépp rek ngir jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak am ak fi mu joxoon jëme, waaye daa mit moytuloo nit ñi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam banku loxoom jëme. Kon muy yoo xam ni xëy na ku ñëw ci gàmmu gi di nga gis ay plateau ak i waxtaan yu yaatoo yaatu yoo xam ni dana ci nekk. Maam Amari Ndaak nag mënoon naa woote leneen, mënoon amoon na ay bis yeneen yoo xam ne bu ko woote woon tamit, ñëpp dañuy yëkkat seen loxo daan ne ah, jar na ko sëkk. Ndax bis bi nga xam ni ci la ndono, ci la ngañaayu lislaam am fii ci Sénégal di Samba Sadio 1875, mag ñi xeex li ñu xeex ba Samba Sadio ndonob diine bi tuxoo ci loxoom, dëgg-dëgg doyoon na sëkk bis buñ mën a woote nag. Te boo boobaa kenn du ni déedéet, waaye da ko faa bàyyi. Bu ko neexoon itam ni bis bi nga xam ni moom la Maam Limaamul Mahdi yu garaat bu mag mag ba ñëw ci moom, mu i'laan ko, bu ko neexoon mu ni keroog doy na sëkk teraanga joo xam ne mën nañ koo célébrer comme ñëpp. Bu ko neexee nit bis bi mu sanc Thiénaba mu def ko noonu, bu ko neexoon mu tànn bis bu ko neex. Waaye moom dafa wax ni awma takk ndeer, awma dara, man daal li ma am mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax mu ni madiha nabiyallahi azka taabudi, ndax li ma xaasa min fadlin wa faxlin wa sudadin. Dem bay jeexal daal ni amit na ala tasdiqina bi istifaihi. Kon moom njol Màkkaa ko ñor, Yàllaa ko ñor, Alquran ak sunna rek moo ko ñor. Kon ñi ngi jéglu ñëpp, lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp jërë nga, ñu ngi koy jéglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.